Sant baax baax. Lii nag ab jéego bu am solo la ci lislaam, surtout neen ko waxee mu mel ni dundal kàllaama wolof. Ñu koy rafetlu baax a baax, te di gën a rafetlu kàddu yi sëriñ bi wax ne baax na ñu jàllale ko ci ay kàllaama yu bari. Wolof la tey, ñu fexe ba jàllale ko ci kàllaama joola, saraxule, pulaar ak yenn, ndax su boobaa day gën a yaatu njëriñ li te day gën a barkeel. Loolu ku ci am man-man rek ñu ngi koy ñaan ngir téere bi gën a yaatu, ngir itam gën a yaatu. Lii bu def nag moom ji bi lu am solo la. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Gis nga nit dafa war a gëm boppam, te nit ku ñuul li ci ëpp ci ñoom dañoo xeeb seen bopp, foog na ñoom daal toppee rek lañu war doon. Waaye bu ñu xoolee sunu mag ñi fi nekkoon, ay nit ku ñuul lañu woon, kalaam wolof lañ doon wax, waaye tey seen may ak seen bind ak seen liggéey daj na àddina. Su ko waraloon mooy xam nañ doon. Te Tuubaa day wax ne walaysa yujibu sawaadul jismi safaakal fata wa su al fahmi. Maanaam der bu ñuul taxul a des gannaaw, der bu ñuul taxul a ñaaw ak dégg. Kon li am solo mooy gëm sa bopp, gëm ne war nga jëriñ nit ñi. Te loola mooy damay faral di wax ne nit ku dund ba dundam jeex bàyyiwu fi benn njëriñ bu doomu aadama mën a jëriñoo, kon dundam ba perte la. Njëriñ nag bari na, waaye bi ci gën a am solo mooy njëriñal lislaam, ndax moom mooy njëriñ fañ jëm ëllëg. Téere bi tey li muy jàngale lépp luy defar sa diggante ak sa borom rek la. Kon defe naa ne jàng ko am na solo, liggéey bi tam am na solo, ndax kuy joxe xam-xam yaa ngi ci liggéey Yàlla, ci li joxe xam-xam la. Kon nag ñu ko ci sant di ko ñaanal Yàlla ubbi xelam, yokk xam-xamam te barkeel ko. Téere bi tam Yàlla def ci barke ko, ku ko jàng mu jëriñ. Loolu ñu ko ñaan baax a baax. Di gërëm nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko jàpp, ndax kenn mënul dara. Saal beeg mbooloo ñu fi teew yëpp bàyyi seen soxla, bàyyi seen itte ngir bis bi ak liggéey bii. Loolee wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko, mu la am solo. Kon ñu ngi leen ci ñaanal baax, Yàlla defal leen ci jaabo yi barke ak faj kaajo saar ci baat. Xam-xam nag ñun moom lañ gëm, waaw, te it wax nañ ko ci loolu lañ ko yar, ci lañ ko nàmpatal. Waaye muy itam lu xam ne tey sas la ci ñi nga xam ne jamonante moom te tolloog moom. Benn ñu def lu mel nii wala jàng ba xam liñ ci def, lu am solo la. Soo kon nag ñu koy def lu baax, te damay wax ne lislaam lislaam rek la. Am na loo xam ne xel mënu caa yóbbu nit. Dañ ko wax ne ko naqliya ak xaqliya bokkul. Naqliya mooy loo xam ne daf ko toxalee ci ay barab dajale ko. Xaqliya nag moo xam ne daf ko liggéey sa xel. Foofee nag léeg-léeg nit juum fa, waaye naqliya moom juumu la. Soo juumee kat fa nga toxalee ko borom booy juum yëpp. Waaw, ko defee nag kon ñaar yooyu àqliya nag am na solo, ndax damay wax ne nit lépp luñ la tegal ak luñ la wax baax na nga liggéey ak sa xel, parce que nag Yàlla boo xoolee ni mu bindee kenn la bindee ñëpp, ku ne jox na la xel, jox na la dégg, jox na la gis, jox na ne. Kon su nit waxee ci waxam ak xelam ak xam-xam fa mu toll, baax na itam nga liggéey sa xel ak sa xam-xam ba xam yow noo ko gisee. Waaye rek luñ la tegal ne lii rek nga ne loolu la, loolu dafay gëlëmal nit. Tax may faral wax toujours ne ñiy joxe xam-xam war nañ na nangu ñu ñi may ñu laaj leen bu baax, ndax xam-xam ku koy joxe laaj la baax. Su ko defee nag laajte nag moo bëri. Salaa salaam dafa wax ne xam-xam laaj mooy caabi ja. Alquran fu ñu la ko jàngalee wala fu ñu la ko firee wax nañ loo xam, donte firi na la ko ci wolof it, yow doo dégg lam wax, doo xam fu wax ja tegu. Kon loola laajoon na laaj. Su ko defee nag yooye nag mooy yi nga xam ne tey moo ñu gën a gëlëmal.
Sëñ bi laal na ko sànq ci gannaaw. Yàlla maanaam lislaam ay ñetti tomb rek la: liimaan, lislaam, lislaam. Su ko defee ñetti tomb yi bokkuñu, parce que ba muy yor wax liimaan ay mbir la dajale, ba mu wax lislaam ay mbir la dajale, waaye ba mu lislaam nag lenn rek lañ teg. Su ko defee nag foofee nag xel yi war nañ fa dem. An ta'budallaaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon gis nga ne loola dafa am lu ñu ne tegal, mooy nga ne jàkk Yàlla ci lépp loo koy defal gis ci Yàlla. Jaam bi lépp lu mu gis te gisu ci Yàlla rek, leneen la ca gis, te leneen lu mu cay gis nekku ca, Yàlla rek la. Boo gisul Yàlla nag ci mbir mu mën a doon gis ca leneen, te loo gis tudd Yàlla bu ne ijaab sa diggante sa borom. Ijaab nag ku ko am sa diggante sa borom mënoo wax lu jëm nit ñi, leen di sànq rek ngay wax. Kon hijaab boobu nag la jaam bi fexe ba mu dëñ ci xolam, ba mën a jàkkaarloo Yàlla, ba mën ko gis ci lépp lu mën doon. Wa ru'yatul illaahi bil absaari tajuuzu inda ahli istibsaari. Borom xam ba jàpp ne Yàlla ku ñu war a xam la. Su ko defee nag lislaam nag du mën a wér mukk te xam Yàlla am. Su wér ak xam Yàlla am rek, làmbatu ak tollale rek moo fa ne, mooy nii lañ wax rek kese. Te nag ña doon wax ñëpp fan fu ñu taxawoon di wax ci saanal xam-xam du njàng du bind. Waaye ci saanal xam-xam du njàng du bind. Xam-xam dafa am ba noppi, njàng du ko am, bind du ko am. Fa xam-xam daal balee ba am noppi rek, njàng du am, bind du am, ba tey fa la xam-xam jóge. Dara jóg. Li fi nekkoon démb moo fi nekk tey, boole moo fi nekk rek. Ñu ko yëgoon it ñu ngi ko yëg nag, ñu ko yëguloon it duñ ko yëg ba abadan, ñu la dina dox. Waaye dafay baax nag ñu nangu lante, kenn ku def fa nga xam li nga yëg nga xam ko, waaye nangul sa morom ne yëg na loo yëgul, lu am solo la. Waaye lu ma yëgul kenn yëgu ko rek, wala lu ma xam kenn xamu ko rek, wala lii laa dogal moom rek kay dëgg, loolu day gëlëmal nit. Dañuy nangu lante. Fu sa xam-xam yam, d'accord ne am na lu xam, ku xam loo xam, am na ku man loo mën, am na ku gis loo gisul. Su ko defee loolu buñ ko nangoo, suñu jaxasoo ak suñu waxtaan ak suñu jokkalante danañ la dollee ko, parce que nit ku ne mën nga dolli sa morom. Suñu waxtaanul nag dollal du mën a am, ndax su ma la weddee nga weddi ma rek, su boobaa dollal man fa am, njëriñ man fa am. Waaye dama lay déglu nga wax ba noppi, mais itam nga déglu ma wax ba noppi, ñu seet suñu wax yi nag, kenn ku ne la nga war a dollee ko sa wax ma. Loolu mooy àddina. Waaye nag kenn rek a war a wax nag, ña ci des dañu war a dégloo rek, te amaan ñay dégloo kay wax moom la muy wax, ñay dégloo gën ko ko xam. Day am doy waar lool. Moo tax ñun dañu ubbil ñëpp bunt, parce que li ci wër mooy dëgg rek lañu ko. Gis nga lislaam dëgg la, benn dëgg képp la nag. Dëgg la mooy laa ilaaha illallah. Su ko defee moom rek kay dëgg nag, lu dul moom rek du dëgg nag. Su ko defee kon bu ixtilaaf xamee rek, kon def naa ni ñàkk a yëg moo am, waaye bu yëg amoo rek waxati lu am. Su boobaa tarixa yëpp dañ leen tegaat teg leen fële. Maay lii, maay laa, maay laa, maay laa, du ci saar daf ñu dab. Murid bi daf ñu dab, tijaan bi daf ñu dab, xaadir bi daf ñu dab. Lu fi nekkoon rek fi ne nag. Yooyu ña ko doon créer pour jéem ñoo dellu xaatal tawhid ba nga xam ne moo doon cosaan bi. Kenn ku nekk fa nga ko nàmpee nag nga ne man fii laa askan, waaye penc moom mooy islam. Suñ dajee ci penc bi nag waxtaan yi sax bu ñëwee kenn ku ne dem sa kër. Yaa xam noo ko dundee. Li mooy tarixa yi rek. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax bi dafa jege. Di leen ndokkeel bu baax. Yàlla barke jotaay bi, barke téere bi, barke ku ko liggéey, guddal fanam te may wér. Liggéey bi am njëriñ lool, Yàlla nangu te gërëm ko.
Cheikh Moussa la ilaha.